Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man dama ràññeetle ñaar. Bi campagne bi commencé ba léegi, dama tolloole sama bopp ak candidat yëpp. Musuma utiliser mes prérogatives de premier ministre pour dugal ko ci campagne bi. Musuma utiliser ay oto wala carburant wala lépp lu administration moom pour campagne bi.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka moom Ousmane Sonko, président bu parti Pastef les Patriotes, daal dinay wax ginnaaw bi nga xamee ñëw na fii di école normale, war a root na fi nga xam ni moo di bopp ngir kat daal di def li nga xam ne saa su ne noonu lay def di campagne électorale yi mu. Waaye foofee yëkkati na ay kàddu jëme bu baax a baax, santaat gërëm ñi nga xam ne ñoo di ay parti militant am ba li nga xam ni saa su ne campagne fu munta am fu nekk daal nañ fa ànd ak moom. Waaye ci boobu la jamono daal nañ xam ne du ñu nangu benn yoon ñi nga xam ne ñoo di ay ndawam sonn loolu ci moom, ba tax na lépp lu ñu am lu nekk mën nañ ne ndaw Pastef ñoo ko jox, ba tey jii ñu leen di bëgg di leen sacrifier, loolu du ko nangut benn yoon. Ba tax na moom nitul Pastef les Patriotes bi lee daal di xam ne ni Sénégal gi la ëllëg ndaw xale yi ñoo ko war a tawax, te loolee mën na tax saa su ne du nangu benn leader politique ak foo mënta bokk di leen sàkkal pexe. Loolee sax tax na moom Ousmane Sonko daal di xamle bu baax a baax, mën nañ ne ngor gi nga xam ni moom waa Pastef les Patriotes rawat na askanu Sénégal moom lañ ko ji, lu mu mën mooy fexe la Tuuba daal di leen delloo acte boobule, ndax kat saa su ne muy guddi muy naaj muy taw fépp fa nekk daal dinañu wane seen bopp jaay li nga xam ne moo di projet bi. Kon nag tey jii duñu egg ba fii ñuy nangu leen benn kak ku mun ci mën a doon di nekk di daal leen di gaañ mbaa du leen def li nga xam ni nanguñu ko, loolu du ko nangu te du ko nangu suba. Ci loolee sax Ousmane Sonko daal di xamle moom sàkku woon na bu baax a baax ci suñu force de défense et de sécurité ñu mel ni gendarmerie, ñu daal di sàkku woon na ci ñoom bu baax a baax ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon ngir kat ñu daal di res li nga xam ne moo di sécurité am, daf leen di sàkku woon ne leen bu leen kenn topp, buñ ko topp ñoom nañ ko bàyyi rek mu continuer ñi nga xam ni moom lay àndal di ay sécurité am yi mu yàgg di àndal. Waaye ca loolee mën nañ ne ëpp commandant de la justice ñoo daal di gendarmerie dañaa bañ ba tëdd ca naaj ba, ndax kat daal dina xamle Ousmane Sonko donte privilège yi nga xam ne moom la état yor te mu war ko mënoon campagne mu bañ kaa campagne, loolee mën nañ ne moom rek la. Waaye nag daanaka lépp lu jëm ci sécurité am duñ nangu mukk moom mi la di jël ñeneen sécurité, ndax kat li waral lu nu mel du lenn lu dul tey jii ak lu mënta demee moom candidat la, waaye tamit premier ministre la, ndax kat loolu faaw mu bàyyi ko xel. Donte ci élection législative anticipée yi rawat na campagne électorale yi lee saa su ne dañuy gis ni moom Ousmane Sonko daanaka fu mu dem fu nekk day wane ne boppam moom membre Pastef la, rawat na tête de liste Pastef la. Waaye nag ci loolee li ci mënta am ba am saa su ne kaaraangeem dañ koy res ba mat sëkk. Ci loolee daal dinay xamle ngir dinaa ginnaaw ji loolu daal dinay sàkku woon jëm ci ki nga xam ni moo di ministre bu forces armées, kay xamal na ko mu retiré ñi nga xam ne ñooy ay éléments yi mu ko joxoon. Waaye moom tamit ba léegi li nga xam ni dañaa daal di bañ, ndax kat saa su ne moom dafa am li nga xam ni ak yelefam la, waaye dafa am loo xam ne ak yelefu état la, te saa su ne suñu seetloo ba li nga xam ne moo di campagne électorale yi mu am ci gaañu gaañu wala lenn, loolee mën nañ ne du kenn ku dul sàgganteefu état. Ba tax na moom du moo lee loolee moo waral ñi nga xam ne ñoo takk dere jël seen responsabilité bu mat sëkk. Moom nag daal dina xamle saa su ne bu ñu fekkee ni ñi nga xam ne ñoo di takk dere dañ koy topp li nga xam ne moom la ñu bëgg duñ ko mën def benn yoon, ndax saay-saay yi nga xam ne saa su ne dañuy jéem a attaqué convoi Pastef wala ka di ko jéem a attaqué moom du mun a fayu benn yoon wala du mun a def li mu bëgg a def, ndax kat li waral du lu mel du lenn lu dul takk der yi nga xam ne saa su ne dañuy nekkee ci moom. Waaye nag bu dee saay-saay politique di ko am ni nga xam ne ñenn ñi amee moom noonu la ko daal di amee. Waaye nag lu ci mënta am ba am moom Pastef les patriotes Ousmane Sonko saa su ne dañuy gis ni day dëggal boppam, du wane ni boppam lu ci mënta am ba am moom daal ku gëm boppam la te ku gëm ni xale yi bàyyi nañ ko xel, askanu Sénégal bàyyi nañ ko xel. Ci loolee nag moom daal ne xamle bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni Sénégal gi leen noonu la war a doxee, noonu la war a amee, te saa su ne gis nañu campagne électorale bi leen ni mu daal di déroulé boobu ba léegi. Kon nag Ousmane Sonko mën nañ ne kàddu mi indi am na solo, waaye alerte bi nga xam ne def na ko ginnaaw bi nga xam ne song yooyu ñu ngi koy def ba léegi jublu ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ak tànn ak moom, xamal na ko xale yi kat tey jii bu ñu demee ba falu wala ak lu ñu mënta am ñoo ñu gunge. Kon nag li war a am ba am mooy saa su ne ñu jiim leen protéger, dimbale leen, jàppale leen comme ñoom nuñ ko defee ba ñu mën a falu. Loolu rek mu nekk ay actes yi nga xam ni nekk na actes yu responsable, nekk na actes yi nga xam ne leader bu nekk waroo nangu di saraxe say élément benn yoon. Te gis nañu ki nga xam ne moo di parti Pastef les Patriotes, rawatina seen njiit gi di Ousmane Sonko, saa su ne kuy daal di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi la, donte sax noonu le mën nañ ne ci ñaari camp yëpp la, ndax kat patriotes yi gëmuñu am gëmewuñu benn yoon Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko tamit daanaka mën nañ ne gëmewul benn yoon yi nga xam ni ñoo di élément yi di waa Pastef les Patriotes, ñoom.
Ñëpp li mu nekk li nga xam ne lu daal di am solo la. Daanaka moom buy wax dina waxee en tant que premier ministre, waaye tamit am na fu muy toll day waxee en tant que li nga xam ni moo di tête de liste bu Pastef les Patriotes. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ne lu ñu daal di jàppale la.